Ba léegi te dañu gis ni léegi théâtre amatul. Léegi ça veut dire que sketch la ñuy seetaan, sketch bu ñu koy seetaan ci wàllum koor lañ koy seetaan, te sketch léegi c'est rarement. Léegi téléfilm moo xew.
Yow léegi dañoo jëloon suñu culture.
Mooy série yi ñuy wax.
Waaw, ñun dañoo jëloon suñu culture, mais théâtre yi léegi dañuy toppandoo tubaab yi ba nga xam ne lii ay film brésilien yi ñuy def, loolu du yoon.
Indo yeeg yooyu.
Waaw, ak indo yeeg yooyu du yoon. Da ngay def sa culture. Ñag yi seen culture la ñuy def ñoom. Du ñuy def comme tubaab yi, déedéet. Seen culture la ñuy def. Yi fii dañoo war a dem ci suñu culture di ñu moom, ñu bokk. Ñu col suñu colu aada. Waaw, di def suñu def aada. Loolu mooy théâtre. Ah, mais nee nag la xale yi nag léegi téléfilm rek la ñuy def, defuñu théâtre, téléfilm la ñuy def.
Mais est-ce que nekkul ni tamit théâtre bi comme seen genre yi ñoo ko wàññi léegi, moo taxit léegi série yi ñëw ëpp leen doole?
Ah, ñun ñoo ngi fi de, ñun ku ñu woo rek woo.
Waaw, loolu laa bëggoon la. Est-ce que ñu ngi leen di woo si série yi?
Ah, déedéet, déedéet.
Ndax dañoo seetlu léegi Dañoo seetlu léegi série yi ñu koy def parce que jaar def ñu théâtre, jaaruñu si benn tur, defuñu dara.
Gëj nañu woo de. Ah.
Si télé la ñuy nekk di liggéey, jékki-jékki am benn buzz rek ñu dugal leen si série yi.
Ah voilà, mu noonu, mu noonu. Yow xam nga ci lépp.
Est-ce que loolu waroo leen ci jóg yéen tamit?
Ah.
Est-ce que waroo leen ci jóg?
Ah, luñ ci jógee?
Waaw, wax ci.
Ah waaw, wax nañ ba sonn kay. Wax nañ ba sonn. Ñoom si seen bopp xam nañu. Ñi nga xam ne ñi ngi seetaan théâtre xam nañ lii théâtre ak téléfilm bokkuñu. Théâtre ak téléfilm bokkuñu.
Dégg nañ loolu. Est-ce que mën nañ xam sa relation yaag dem yaag Père Dembi ak Pen?
Démb bi 77 ba léegi maa ngi moom ak Pen mosu ñoo xuloo, mosu ñoo xeex. Boo ñu fekkee ñu mbereen rek demal sa yoon. Suñu ànd bi benn la, mosu ñoo dem kaso, mosu ñoo dem kenn, mosu ñoo àtte xeex daal. Mu noonu, Yàlla defal nañu loolu daal.
Kon ça veut dire que am ngeen jàmm ak salaam.
Waaw, jàmm ak salaam kay la ñu am.
Yaakaar ne loolu leer na naa ñu.
Waaw.
Mais dañuy ñëw tuuti ci ginnaaw. Fan yi ci ginnaaw gis nañ fi rey yi. Yaakaar naa loolu am na loo ci mën a wax. Rey yu metti, jigéen ñi ñuy téye di rey ak xale yu ndaw yi. Yaakaaru ne dëkk mooy waaye tukki wala la.
Ah déedéet, kii bi.
Wala nit ñi ñooy def
Jikko yi la, jikko yi la, jikko yi la ak gens yi ñuy def ak dorog bi ñuy naan ak lu nekk. Léegi xale yu ndaw yi ko ci gis rek boo waxee mu ngi saaga ndey, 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 ndey. Ca loolu vraiment xale yi léegi daal, ah boo sax xale yi léegi daal moom daal mu ngi noonu rek, wax dëgg Yàlla.
Ban conseil ngay jox population ci wàllu loolu?
Loolu dorog bi kay moom gouvernement baa ngi ci jóg nag, wax dëgg Yàlla, gouvernement baa ngi ci jóg bu baax a baax a baax.
Est-ce que yaakaar na ñaa war a valider peine de mort bi?
Ah.
Ku rey ñu rey la.
Ah.
Ndax rey bi tamit léegi dafa
Suñu réew mi nag bokk, suñu réew mi bokkul ak yeneen réew yi de. Ah waaw.
Ah, yaakaar
Sénégal gii ah.
Ndax rey bi léegi dafa yomb trop.
Waaw, yomb na kay, waaye nag wax dëgg Yàlla.
Te nit ki da ngay rey ni ñu tëj la 1 an, 2 ans, ñu génnee la nga doxaat ci réew mi.
Ah waaw, mu ngi noonu, mu ngi noonu nag. Loolu xam nga ko moom daal. Réew mi daal na ci Yàlla sotti jàmm rek, sotti ndox mu sedd guy ñëpp, parce que Sénégal gii bokkul ak beneen réew fii. Billaahi, bokkul ak beneen réew ah.
Am na jàmm, nit yi diine yaa ngi fi.
Waaw, dikk diine yaa ngi fi, jàmm ak salaam am na fi. Même étranger yi nga sax ñu ngi fees dell fii ci biir dëkk bi. Ghanéen yeeg Nigérien yeeg ñoom ñëpp ngi fii ci biir dëkk bi. Ci ñooñu ñoo fi indi drogue bi.
Si loolu laa ñëw, da nga ne étranger yëpp ñu ngi fi.
Waaw.
Fan yi ci ginnaaw ñu dégg corona bi, mooy feebaru épidémie bi xew léegi.
Waaw.
Te nee nañ ko fi indi, kan moo ko njëkk dugal? Ab tubaab.
Ah waaw.
Léegi mu gën a law, ñu déggoon temps yi ñu naan ay 3 cas moo fi am, kenn ki wér nag, ñaar yi wér. Fan yi démb ak tey ñu dégg ñu ne 5 cas moo fi am.
Waaw, maa ngi koy door a dégg boobu 5 cas boobu.
5 cas.
Maa ngi koy door a dégg.
Léegi loo ñu mën a wax ci corona bi, loo ci xam?
Ah, loolu lu Yàlla wàcce la rek. Waaw.
Pour yow.
Kenn mënu ci dara. Waaw, pour man lu Yàlla wàcce la. Yàlla nañ ci Yàlla musal nag. Suñu dëkk bi ah. Néew néew ma du fi am de, waaye de.
Loolu la ñuy ñaan, dañuy ñaan Yàlla ndox mu jóge fekk jàmm, incha Allah rabbi.
Bu soobee Yàlla yonent bi dina fi jógee de. Kilifa diine yaa ngi fi, kilifa diine yaa ngi fi. Fii Sénégal gi bokkul ak menn réew. Wallahi lazim dina fi génn soobee Yàlla yonent bi.
Dañuy gis Sénégalais yi dafa mel ni épidémie bi farataaluñu ko quoi. Ñoom dañ mel ni affaire bi defu leen cas, defu leen dara, te yaa ngi dégg ñu naan Europe mi ngi rey ay, mi ngi rey lii, mi ngi rey lii. Yan matuwaay ngay laaj Sénégalais pour ñu jël ko?
Ma ne dañoo gëm Yàlla, gëm yonante bi. Për për yekk dina ñu nekk da nga naa tekk def say ñaan. Boo defee say ñaan, Yàlla mën la ci musal.
Mais est-ce que yaakaar tamit Sénégalais dañoo war a jël seen matuwaay?
Ah waaw, matuwaay bi mooy loolu rek, ñaan gi. Ñaan gi mooy matuwaay yi. Kilifa diine yaa ngi fi. Sooba Yàlla yonent bi. Ah, néew ma du fi dugg de, waaye bu fi duggee itam dina fi génn.
Incha Allah.
Sooba Yàlla yonent bi. Dañ ko bàyyi ak suñu kilifa diine yi rek.
Papa, yaakaar naa ne waxtaan bi neex na trop trop trop. Xanaa dañ lay bàyyi nga tàggoo rek, nga wax sa dernier mot rek.
Waaw. Ah, maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Ah, di leen jox seen wàccuwaay ak ñi ma nekkal fii ñëpp, maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Mboolem ku ma jàppale, maa ngi koy gërëm di ko sant. Ku mu mën di doon, ku yëkkati sa ñaar dërëm jox ma ko, maa ngi la koy gërëm. Yenn saa yi damay dox ci mbedd mi rek, benn waay taxaw.
Mu ne nga joxaal dem sa numéro téléphone.
Ah.
Sa numéro téléphone mun nga ko joxaal pour en cas ku la soxla.
Waaw, mën naa leen ko jox kay.
Waaw, mun nga ko waxaale.
Waaw, sama numéro téléphone mooy 77 506 11 49, 77 506 11 49.
Képp ku la bëgg a jàppale rek.
Waaw, képp ku ma bëgg a jàppale, boo jaaree ci numéro boobu lañ may jàppale rek bu soobee. Waaw, bu soobee Yàlla yoon bi.
Waaw. Kon jërëjëf papa, ñu lay sant di la gërëm, di la ñaanal tawfiix ak wér gu yaram rek.
Amiin ngeen fekke. Maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax. Lii ngeen di def nii, Yàlla na ngeen ci gis njariñ. Yàlla na awe kaw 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 ba seen xol sedd guy.
Amiin, amiin.
Maa ngi leen di masawu nag ci déplacement bi ngeen def ñëw fi. Jërë ngeen jëf.